Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, ba léegi ñuy avancé rek di continuer les plateaux spéciaux yoo xam ne ni moom lañ amal fii ci Daara Kër Mor Khoroja, di ziar daara bu ñu amal tey jii samedi 27 avril 2024. Ci doon tamit ñu ngi ci dalal benn mbokk taalibe, benn jëwrin nekk missionnaire ci kër Cheikh Moussa Cissé Ndiambam Daaru, muy Seydina Cheikh Souleymane Sène. Seydina Souleymane Sène, dañ lay bàyyi nga nuyu téléspectateur Ndiamé TV le temps que ñuy continuer suñu plateau bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Ndiamé TV, di nuyu mbokk taalibe yi ñuy déglu, di nuyu itam képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan, di la ziar bu baax, di la màggal te di la ndokkeel ci bés bi nga xam ni sunu bésu teraanga la, sunu bésu cant la, sunu bésu yokkute la, te mooy bésu sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Ak sa sang bi ñu ngi lay fay, di la bëgg bu wér, wax dëgg Yàlla, di ñi saraa rek si question réponse yi, muy Cheikh Souleymane, ab sang, ab sëriñ, lan la waral defal taalibe ba mu ñëw di ko wax jërëjëf?
Waaw, ab sëriñ lu mu war a defal taalibe, maanaam kuñ defalul dara mënoo sant, ndax waroo sant. Sant fu mu am rek dara tax, ndax téere yi dañ wax ne sant ñeenti xaaj la. Sant bi nga xam ne sunu borom moo ko njëkk a sant boppam, ndax sunu borom daa def te lim def ku dul moom mënu koo def, mu sant boppam ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala mu ne fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin, ndax lim def kenn mënu koo def. Ak cant gi nga xam ne borom bi daf koy sant jaamam. Lu tax Yàlla di sant jaamam? Ndax daa sant jaam bi def. Bu jaam bi defee suñu borom sant ko, gërëm ko. Ak cant gi nga xam ni jaam bi moo koy sant boromam, ndax Yàlla da koo defal, kon kuñ defal nga sant. Ak cant gi nga xam ni jaam bi moo koy sant moromi jaamam. Moo tax yonent bi ne man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Kon ba tey defa fa am, kon fu teraanga amul ak cant mënu fa am. Kon taalibe buy sant ab sëriñ daa fekk na sëriñam defal ko benn, xamal na ko lu mu xamutoon, mbaa mu yóbbu ko fu mu àggutoon, mbaa mu jox ko lu mu amutoon. Su boobaa nag cant dafay yey. Su ko defee nag moo xam nag lam ko jël, ndax xam nga ku la raw ci dara sa sëriñ la. Te Cheikh Moussa daa waxoon ne toppe ñett la: toppe ngir am-am ak mën-mën ak xam-xam. Comme toppe ñetti xeet la, mën-mën, xam-xam ak am-am, kon ndekete ñetti xeetu sëriñ am na. Su ko defee ki ngay topp ngir mu jox la xam-xam, bu la joxee nga sant ko. Ki ngay topp ngir mu jox la alal, bu la joxee nga sant ko. Ki ngay topp ngir mu jàngal la métier, bu la joxee nga sant ko. Su ko defee ku la mënal loo mënul rek, jiite la ci yoon boo xam ne mënoo caa yóbbu sa bopp, fa nga jëm xamoo fa, kooku sa sëriñ la. La nga bëgg bu la ko defalee sant ko dafay jaadu. Bu ñu waxee nag ci wàllu sëriñ bi ñu xam nag muy ak tariqa, li sëriñ di defal taalibe ba mu sant ko mooy mu xamal ko boromam te yóbbu ko ci Yàlla. Loolee mu lay xamal ku dul moom mënu la koo xamal. Fi mu lay yóbbu ci Yàlla ku dul moom mënu la faa yóbbu.
Mooy waral na nga di ko cant cant goo xam ne doo ko sant keneen ku dul moom. Kon loolee nag lu mel ni suñ bés bii tey Cheikh Moussa daf ñoo defal loo xam ne bañ juddoo ba léegi kenn mënuñu ko defal, xamal ñu loo xam ne bañ juddoo ba léegi kenn xamaluñu ko te kenn mënuñu koo xamal ku dul moom, te buñ fi jógee woon it duñ dajee ku dul moom mu duñu ko xamal. Moo tax ñu di ko sant sant goo xam ne dañ ko koy sant te duñ ko sant keneen ku dul moom.
Ak sa sang bi ñu lay bëggee sant ki la defal dara. Kon day mel ne kon ki ngay sant mooy koo xam ne nii defal na loo xam ne nii mënoo ko defal sa bopp ba nga ñëw na ko jërëjëf. Que ce soit mu nekk si wàllu zaahir comme ni nga ko waxee, mën nga ñëw mosoo jàng dara si xam-xamu zaahir, nga ñëw mu xam jàngal la ko loo xam ni xamoo ko woon. Nga ñëw si wàllu métier mu xamal la ko soo xam ne xamoo ko si woon. Waaye tamit rawat na nag mu ñëw ak si loo xam ne yéen a ko bokk, muy seeni borom, yéen ñaar seen borom, mu ñëw xamal la ko ba nga xam ko. Kon amul sikk sàkk ne maanaam jërëjëf war na. Comme ni ko saaba yi doon ko defee Yonent bi saa salaam, waaye tam ni ko ñi àndoon ak gaa yi baax yëpp di ko defee ña ngi àndaloon. Kon loolu leer na sang bi. Kon su noonu tamit dañuy wëy rek muy maanaam kan mooy Cheikh Moussa si yoonu murid te itam ak lan moo nekk taxawaay dëgg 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 Cheikh Moussa te itam si ëttu islam.
Waaw, taxawaayu Cheikh Moussa ci yoonu murid ak taxawaayam ci lislaam lu yaatu la. Sànq dama toog di xalaat ne téeméeri at bu ne ni xaddis bi waxee ne Yàlla day tànn nit koo xam ne mooy yeesal jamono, yeesal pas-pas yi, yeesal lislaam, yeesal xolu doomu aadama yi. May xalaat ne kon am na nit koo xam ne ci jamono ju ne bokkut ak nit ñi. Bari nañ nag, xam nga nitu Yàlla yi dafa am labraar, ami laxyaar, ami muqarabuun, ami mufarriduun, am lawtaat, ami budalaa. Ñii ñëpp ci kuréel nitu Yàlla yi la. Waaye ku nekk ci ñoom la nga doon keneen mënu koo doon, keneen mënu koo doon. Comme ab nguur la, kii daa yor wàllu ndox, kii yor wàllu suuf, kii yor wàllu gàncax, noonu lañ ko séddalee. Nitu Yàlla yi noonu lañ mel. Cheikh Moussa nag suñu borom da ko séddee mu nekk koo xam ne dafay dekki lislaam, xamal nit ñi seen borom ak dekki la tawxiid ci xolu doomu aadama yi. Te xam nga ku defar nit defar nga jamono. Su ma nee ne nitu Yàlla bi daa féetee gàncax gi, nitu Yàlla bi daa féetee suuf si, Cheikh Moussa ñu sédd ko xolu doomu aadama yi, yee leen ak dugal ci tawxiid. Kon ku am cër la ci kanamu Yàlla, ndax defar nit moo ëpp solo defar jamono, ndax ku defar nit defar nga jamono. Te boo defaree suuf si, defar garab yi, te ay nit nekkuñu fi, ñu yàq mu yàquwaat, daanaka danga naan amul solo. Ndax bi Yàlla defar jamono nit a tax. Te Cheikh Moussa nit ñi la ko Yàlla sédd ci defar seen pas-pas ak laabal ko. Kon nga gis ne kon ci wàllu lislaam li may faral di wax ne waxoon ko fan yee passé ne Cheikh Moussa mujaddid la, taqiyu diin la, salaahu diin la, ah xutbu la. May wax ne Cheikh Moussa c'est un homme du sérail, c'est un complexe de relation, c'est une éminence. Moom Cheikh Moussa kenn la ci fi mu ne, kenn la ci fi mu féetee. La la koy xamal mooy fi ñu toll ci jamono, li Cheikh Moussa di wax ak lim def ak ni ay nitam mel ak li ñuy wax ak li ñuy def gisoo ko feneen.
Sûrement.
Kon wane na kon Cheikh Moussa kenn la, bokkut ak kenn, moo tax ay nitam bokkuñoo kenn. Kon taxawaayam ci lislaam loolu la, mooy siis bi yónnent yi toog, nga xam ni gindi doomu aadama yi ak delloo leen ci Yàlla ak defar seen xol, li aaya bi wax rek, wa yuxallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkiikum, maanaam xamal nit ñi waxu Yàlla, xamal leen seen borom, Laabal seen xol, delloo leen ci Yàlla. Lii mooy taxawaay Cheikh Moussa ci lislaam. Ci yoonu murit nag, loolee mu def ci lislaam, loolu la def ci yoonu murit. Yoonu murit da cee waxoon ne maay xajab Sëriñ Tuubaa. Nee na toolam bi golo gu ci dugg di yàq, naa dal ci sa kaw ba ñëpp xam ne da ngay yàq. Su ma ca mënul dara, nee na naa la mbaw ba ku nekk xam ni yàqkat nga, kii day yàq. Kon loolu mooy taxawaayam. Ndax xam nga murit gi mooy secret lislaam. Cheikh Moussa ñëw doonaat secret ci murit gi. Kon benn taxawaay la buy continuer rek. Ndax it sun borom daf ko donnloo may ko. Sëñ Tuubaa daa waxoon ci yonent bi ne nee na yéeneem mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng nañ ko déggu. Waaye Cheikh Moussa it yéeneem mooy yoon bi Sëñ Tuubaa yoonu murit gim xàlloon rëdd ko, ñu dem ba yoonu murit mel ni daa am lu ci bokk lu ci duggaat, wala li taxoon jóg Sëñ Tuubaa kenn waxatu ko, kenn xamatu ko. Cheikh Moussa ñëw nag ne danaa ko wone ba mu leer, joxoñ ko baaraam ba ñëpp gis ko. Ku ca awutoon mbaa bëgg ca aw, Cheikh Moussa ne la boo ma joxee sa bopp te bàyyi ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon lii la.
Ak ça sëriñ bi dafa mel ni kon si yoonu murit Sëñ Tuubaa lu mu woote woon dafa bëri fu mu tumuraanke si kër yi yoo xam ne ñi nga wooyee kër murit yi. Léegi Cheikh Moussa ñëw woote ko tamit si yoonu murit, mu mel ni dafa bëri murit yu bëri maanaam dégguñu li mu wootee. Li lan mooy problème bi?
Waa xam nga, waaw nañ delluwaat rek. Xam nga bëri na ku naan Cheikh Moussa ñii li ñuy dund kenn xamu ko, du diina. Waaye loolu ci murit rek lañ koy wax. Léegi lu tax ñu di ko wax murit yi rek, te murit yi ñoom bu dee lislaam ñoo koy dund, bu dee li saxaaba yi daan dund ñoo koy dund. Waaye ñu ngi ëlbatiku naan murit de dunduñ diina. Maanaam tey lañ nangu ne murit jullit la, tey lañ nangu ne murit xam na Yàlla, tey lañ nangu ne murit borom baatin la. Waaye démb jafe woon na lool, naqadi woon lool, kuñ daan xas rek
Ne murit bi ne murit bi
ah ne murit bi, dof yi lu ne lañ leen di wax, te ay kilifa ñoo ko daan wax. Waaw léegi mu mel ni dem nañ ba loola kenn waxatu ko. Mu mel ni loolu ci kër Cheikh Moussa rek lañ koy déggee léegi. Li ñuy wax kenn xamu ko, li ñuy wax du diina, li ñuy wax du lislaam. Waaye daa fekk na da nga koo càmbarul, seetoo ko. Waaye boo ko seetee rek da ngay gis ne mu dëppoog la Sëriñ Tuubaa daan wax ak ñam àndaloon ak lam leen daan jox, moom ngay fekk mu nekk arfan bi arfin. Loolu dafa leer. Xam nga ki naan kii du murit, moom mi naan kii du murit, moom lu ko def murit?
Mën na laaj de vraiment.
Ndax sa doonu murit yow tax na koo xool ne du murit, tax na kooku du doon murit. Kon kay sa murit rek nga xam. Waaye problème bi mooy ak murit lañ la war a laajte luy murit kay. Loolu kay mooy coow li, ñu xam ndax Cheikh Moussa murit la wala du murit, ñi mu àndal ay murit lañ wala duñ murit. Nañ laajte lan mooy murit. Murit bu xamul Yàlla lu ko def murit? Murit bu àggul ci Yàlla lu ko def murit? Murit bu gisul Yàlla lan moo ko def murit? Bu ñuy wax murit looloo tax di, ndax laataa nga doon murit da ngay doon jullit, di julli, di woor, di aj, di joxe asaka, mën a dem Màkka, jàng Alxuraan. Kon kañ sëriñ bi nga am loo koy doye? Loolu kay mooy li mat a seet rek.
Vraiment.
Bu fekkee nag am nga sëriñ, dañ lay laaj looy doyee sëriñ bi. Du Yàlla, du yonent, moomul àjjana, dolliwu la xam-xam. Yaa koy jox addiya, yow yaa koy dolli, waaye moom dolliwu la.
Te jébaloo ngi am.
Ah, te jébbaloo ngi am.
Te jébaloo ngi am. Waaw.
Te ñu gis nañ ñi daan jébbalu démb ak barki démb, dégg nañ, gis nañ nañ xamoon ak fañ àggoon ak nañ meloon. Dañ daan wax ak ku dee, di naaw ci kaw jaww ji, di gis ay malaaka di wax ak ñoom. Sëñ Tuubaa defoon ko ci ñoom. Murid démb yi de dañ daan jommal nit ñi ci xam-xam ak baatin ak mën a jaamu Yàlla ak sellal kesa. Kon yow mi doon murit, wala ñu ne muritu tey, yow loo doonee murit?
Weddi nga xam Yàlla, weddi nga àgg ci Yàlla, kon yow loolu def murit. Te kat murit li muy tekki mooy ki namm dem ci Yàlla. Waaw, am na ci ñoo xam ne tur ba rek fa ne di namm nga, bëgg nga dem, mais est-ce que dem nga? Mooy kon est-ce que murit nga?
Vraiment.
Bu fekkee dem nga, est-ce que àgg nga?
Est-ce que
Boo àggul kon lu la def murit?
Dëgg Yàlla.
Boo àggee itam ba tey fa nga àgg ka fa ne, est-ce que gis nga ko? Est-ce que xam nga ko?
Est-ce que
Gisoo ko. Bu fekkee àgg nga ci Yàlla kay, murit àgg ci Yàlla ko tax a jóg. Àgg nga, kon ani Yàlla?
Vraiment.
Duñ ko gis, duñ ko xam. Kon kay yow doo murit, àggoo fen, demoo fen, départ go. Loolee na nga xam ne moom nga réere, te loolu moo war ab murit. Cheikh Moussa loolu la delloo si rek. Loolu mooy sëriñ di, loolu la ñu doyee sëriñ, mu yóbbu la ci Yàlla, wala Yàlla xamal la Yàlla, jóg sa diggante ak sa borom, nga jaamu Yàlla, des ak sa borom. Moo tax ñu ne wasila, looloo sabab ak jébbalu. Kon lii rek la.
Ak ça te sëñ bi, lan moo tax sax nit ñi, rawatina murit ñi, la ba léegi fexewuñ comprendre maanaam message u Cheikh Moussa bi? Askanu Cissé bi moo tax, wala dañ koy séentoo su ñoo xam ne Mbàkke lañ sant?
Waa Cheikh Moussa daa waxoon ne li may wax xam nañ ne dëgg la, waaye sama jëmm ji lañ xeeb. Li nekk Touba bu nekkoon ci naar yi, kon mën naa am naar yëpp ca kam feeñ ca ñoom gëm nañ ko. Waaye xam nga naar du gëm nit ku ñuul, daa jàpp ne amul diina. Waaw, noonu la mel nag sunu biir. Tey mën nga ne tukulóor yi bu séeréer doo doon xutbu zamaan duñ ko topp, ndax dañ jàpp ne séeréer mënta am diina. Waaw, noonu rek la mel ci xeet yi ak ci askan yi, am na ci ñoo xam dañ xeebante. Te gis nga diina du ak moomeel, du ay sant, du tur, du askan. Diina xol bu sell la ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla ak jaamu Yàlla. Boo doon séeréer nekk ca de tuub tey sellal. Dañu nettali benn nettali boo xam ne bu du toon guddaay bi sax ma wax ko, waaye daal ñu jéem koo tënk rek. Dafa am benn nitu Yàlla, nit ku ñuul la, bu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba àgg ci ay maratib yu kawe, ba jotaay bu mu dugg rek nit ñi dañuy jóg di ko siyaare, wër ko, di ko tàllal loxo, di sàkku ci moom ñaan. Mu dugg ci benn jotaay ab bés, fekk fa benn shérif sëtu yonent bi. Ñëpp daw dem ci nit ku ñuul ki, bàyyi shérif bi. Kooko mer ko. Mu jóg nag jëm ci nitu Yàlla bi, nit ku ñuul ki, ñëw ne ko: yow yaay kan ba man mi nga xam ne may nit ku weex di sëtu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nit ñi bàyyi ma fi, yow ngay nit ku ñuul, ñu ñëw topp la, di la sukkal, di la raamal te di sàkku ci yow ñaan. Mu ne ko loolu nga bëgg a xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko man nit ku ñuul ki dama bàyyi samay diinay maam ak samay diinay baay, ñëw ci sa diina maam ak sa diina baay, di jaamu Yàlla, topp ko, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba sama xol bi sell ba leer, leeraayu sama xol ak sellaayam mujj muur sama ñuulaay yaram
Macha Allah.
ba nit ñi gisatuñ ko, moo tax ñëw topp ma. Yow nag nga bàyyi sa diinay maam ak sa diinay baay, ñëw topp sama diina maam ak sama diina baay, ba sa xeesaayu yaram bi nga mujj ko ñàkk, maanaam sa xol bu ñuul bi ñuul ñuul ba daal di nëbb sa xeesaay yaram bi ak shérif gi nga doon, ba nit ñi mënatuñ ko gis. Mu xam ne yey na ko. Nitu Yàlla bi ne ko nag bu ma seetutoon ci yonent bi dootoo ko ñaareel.
Est-ce que
Kon xeebaate fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Waaye ku Yàlla nar a jëriñ dana la tegtal mbaax, te bu la naree tegtal mbaax, jox la ak mbaax, daf lay booleeg nit ku baax. Sëriñ Tuubaa lii nekkoon ci loxoom, nekk ci ba tey ci baatin, naar yi buñ ca mënoon dara Sëriñ Tuubaa du ca jot.
Déedéet.
Moo tax kon lu nekk biir Touba bu ca waa Touba mënoon dara, keneen ku dul waa Touba doo ca jot. Lii rek moo fi ne nag.
Alalu Yàlla la.
Waaye alalu Yàlla la boo xam ne Cheikh Moussa nee na tàmbaleewul fenn, saxul fenn, xajul fenn.
Daf koy jox jëmm ju ko neex. Loola nag la jógee woon Baytul Maqdis dem Masjidil Haram Makka, Hijaz, jóge fa ñëw Touba, moo fa jógewaat ñëw Daaru Kër Mor Xoreja, mën na fee jógewaat jàllaat feneen. Alalu Yàlla képp la.
Dëgg la, alalu Yàlla la, ndaxte comme ni ko Cheikh Moussa waxoon, xaw ma yonent la, xaw ma du yonent, waaye lañ joxoon yonent lañ ma jox xarfan bi arfin. Dafa mel ni kon ni Yàlla tànnee yeneen nit Yàlla yi, moom noonu la ko Yàlla tànnee teg ko ci chaise bi na ko doxalal. Kon Cheikh Souleymane, gis nañ tamit yaa ngi yëngu si wàllu international bi di kii di dagee xeetu nit ku nekk, xeetu doomu aadama bu nekk. Loolu sëñ bi naka ngay dundee loolu biir si biir diaspora bi?
Waaw, mën nañ ne liggéey la boo xam ne nam war a yaatoo yaatoowu ko, ndax ñun moom Yàlla daf ñu nattoo ñuy tukki, waaye nattoowuñu doonuk sëriñ. Ñun xam naa ni moom suñu dund gi daal doonuk sëriñ bokk ci, ndax dañu ragal doonuk sëriñ. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla defaru ak njub ak sell suñ digganteeg Yàlla jag, te lu koy yàq àddina ak àllaaxira buñ dajeeg moom te buñ ko jëf buñ ko wax. Ñu ngi ñaan Yàlla it nag kuñ mën a xettali ñu xettali la, waaye buñ doonuk sëriñ. Waaye comme nag suñ borom nag daf ñoo nattoo loo xam ne mel na ni am na fuñ ci féete, am luñ ci am te mënuñu koo daw. Ah, ñu ngi dajeeg ñoo xam ne it ku nekk xalaatu boppam ak pas-pasu boppam bariwul, waaye ñu ngi dajeeg ñoo xam ne gëmuñ Yàlla, ñu ngi dajeeg ñu gëm Yàlla te xamuñ Yàlla. Xam nga Europe moom boo fa demee ñaari xeetu nit rek daanaka ngay gën a dajeel, ñu gëmul Yàlla ne Yàlla amul. Kon waxtaan ak ñoom laaj na xikma, laaj na xam-xam. Nga fekk fa gi ñu gëm Yàlla ne waaye gëmuñ baatin, lu mel ni naar yi, ndax diinay Europe ci Occident bi naar yee ko yor. Te xam nga diinay naar moom diinay nit ku ñuul la ko tane, moo ko gën.
Waaw.
Waa naar yi seen diina ji moom daa weng, nit ñi ñuul ñooy xeeb seen bopp rek, waaye diinay naar li ci jag bariwul.
Est-ce que
Su ko defee nag, te nee naa la nit ku weex gëmul nit ku ñuul, moo tax bu nit ku ñuul waxee dëgg it gëm ko dafay jafe. Moo tax mbokki taalibe yi ya fa ne saa su ne rek dama leen di conscientiser ñu xam ni lislaamu ruq ak lislaamu pénc bokkuñu. Yàlla ku ko nar a liggéeyal, ku ko narta liggéeyal noo mel baax na, waaye ku nar a liggéeyal Yàlla da nga soppi doxin, da nga soppi waxin. Du lu la neex sol, du fu la neex dem, du lu la neex wax, du lu la neex waxee. Déedéet, daa am lum laaj, parce que milieu yi ñoo bokkul. Sénégal nag moom bu la neexee Baay Faal yi yor jaasi, takki yooyu ñuy def ci loxo yi muy keseng-keseng, takk sa tànk yi ba mu fees, miin nañ ko, xam nañ ko. Waaye am na foo xam ne boo fa demee, boo naree liggéeyal Yàlla di nga summi yére yooyu solaat yeneen yére. Waxuma doo sol njaxase, waaye yére yi may wax yére jikko la, yére doxalin la. Te loolu dafa ñu bari damaa gis ne xamuñu ko.
liggéeyu biir la quoi.
Waaw, moo tax boo seetloo ñiy liggéey lislaam ci biti, yaatu bi mu war a yaatu defu ko. Damay wax mbokki taalibe yi ne leen liggéey bi balaa moo yaatu mu dem ba ñit dëkk yi ñu dem ñañ fa fekki fekk si ñu ba toll ni ñun mbaa ñu ëpp ñu. Waaye bu fekkee ñun taalibe Cheikh Moussa yi rek kay daje, liggéeyaguñ.
Te borom dafa joxo ñooñu sama at
Ñun ñu jógee woon Sénégal rek ñooy daje daayira cant, ñun rek a fa ne, liggéeyaguñ lislaam.
te chaque année ñoo fay daje.
Fay ne mooy liggéey bi yaatuwul, doxut.
Voilà.
Liggéey bi bu doxee naar yi ak tubaab yi danañ ñëw incha allah. Loolee nag lay tax mu dox mooy li ma wax rek, ñu bari nañ ko war a doxalee lañ xamagul, parce que niñ bëgg dundee Sénégal am na noo fiy dundee te mënoo ko dundee Europe, am na nooy waxtaanee fi te mënoo koo waxtaanee fële, ndax barrière langage dafa am ba noppi. Barrière langage am na, ginnaaw barrière langage bi mu amee ba noppi nag la ca des nag mooy nooy adapté sa message ba nit ñi mën laa dégg. Loolee nag mbokki taalibe yi nekk ci biti yëpp laa koy wax, ñu bàyyi ko xel, ndax naar yi dañ saay-saay, laaj na xam-xam, tubaab yi dañ yeewu ci wàllu zahir, amuñ diina. Loolee nag ku nar a jëflante ak ñoom nag faw nga am xam-xam, Faw nga am xikma, faw nga ànd ak ndimbalal Yàlla te tàggatu. Lii daal bu amee nag su boobaa lu bari mën naa yéwén. Su ko defee ñu nit pas-pas boobu lañ fas, loolee nag lañ ca mën ak lañ ca xam ak fañ ca toll, ah ñu ngi koy doxee niñ ca mën doxee, te di ñaan Yàlla liggéey bi yaatu te yéwén incha allah.
Ak sa Ak sa sang bi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax te bëggoon nañu ci tamit nga saraa tamit maanaam si wàllu taxawaayu ndaw ñi, parce que ni nga ko laalee sànq nii, parce que dem nañ ba gis ne suñu kilifa yi, suñu sang yi, ku si mel ni ñoom Cheikh Moussa Touré ak sang yu tedd, ñoom sang ñaam, ñoom sëñ Moussa ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ba ñu àndoon ak Cheikh Moussa maanaam zaahir tan ay tout tànk lañ, te jamono yi gis nañ ne ñoom maanaam ñoom ñooy magi pays bi, ñooy magi pays bi. Kon day mel ne kon ñun waaru ñun ñoo ko desee. Donc ñun naka lañ war a mën a taxawaay ba nga xam ne nii comme li nga wax sànq nan dañ mën a internationaliser li nga xam ne moom mooy oote Sénégal, oote Cheikh Moussa bi.
Waaw, mooy xam-xam, maanaam ku jëm fu sori da ngay waajtaay bu jag. Te Cheikh Moussa mun fii la nekkoon, jóge na fi, ñam yar ñoo fi des. Ñim yar bu seen ñaan nangoo ñooñu fi njëkk a jóge, waaye yal nañ fi yàgg nag,
Waaw,
ndax dañ ñuy dundal, te ku lay dundal di la nampal boo sañoon du la sori te da nga yàgg ak moom.
c'est ça.
Waaye fu ñu jëm ëllëg fa la ñuy tàmbali ñun jëm ca kanam. Sunuy sëriñ buñ leen jegewul la Cheikh Moussa defoon ci ñoom mënuñ koo jotee ci ñoom, te buñ ko jotul ci ñoom kon mënuñ koo jàllale.
Dëgg la,
Lañ ñuy jox buñ ñu ko joxee ba noppit mooy li dafa am loo xam ne xam nga ñu bari dañu woyofal yoon bi lool. Boo déggee ku naan jàng du dara yu mel noonu, daa jàngul rek, waaye ñu jàng duñ ko wax.
déedéet,
Gis nga njàng mooy outil bi ngay liggéeyee xam-xam bi pour mën koo jàllale.
wallaay
Am xam-xam ba noppi menuisier soxla outil, kaay liggéey pour nga ne soxlawuma outil. Maçon nga, an sa truelle, an sa pelle, nga ne soxlawuma ko, amul njëriñ, da nga narta def dara.
da nga bëgg dépense bu tëll, da nga bëgg dépense bu tëll.
Ah mu nga noonu de. Ku nar a doon dara,
Waaw.
baatin dana la leer, da nga ko dund te dana sell, te da nga am xam-xamu biti. Xam nga aarif yi dañ xaw a saay-saay tuuti. Li Sëriñ Tuubaa di wax, Cheikh Moussa di wax, dañ cay seppi la leen neex, la leen ca arrangé wul ñu sànni. Xam nga boo demee ci sëriñ bi muy Masaalik ak xoqal bu kaawu, dafa am bayit bu mu ne minha, te ci cheikh ab cheikhu lay wax, mu ne minha tabaxurun fi ilmi xaqiqati max ilmi shariati min qabli riyaadaat. Dafa bokk ci mbiru góor ñi ñiy yare di yóbbu nit ñi ci Yàlla, dañuy géeju ci xam-xamu sharia, waaye ànd ak géeju ci xam-xamu xaqiqa. Léeg-léeg nga dégg ku naan waaw boo amee baatin rek luñ la laaj ci sharia nga dégg, waxuma boobu taxul ñuy wax. Cheikh Moussa mii suñ sëriñ daa jàng téere yi ba fam ca war a yem mu yem ca, xam ca lam ca war a xam, daan ci jommal fóode yi bu dul baatin. Loolu lañ wax.
Tigi
Su ko defee nag man xale buy doon sëriñ dama koo desee gëm. Ñu bari nag dégguñ ma ci loolu, waaye liñ bëgg mooy ñun dañ bëgg nit ñi dund xam-xam te bañ a yàkkamti. Ni ñuy gaawalee mbir yi gaawewuñ ko, fiñ ko teg tegewu fa. Mbir mi xam-xam la, njub la, mbaax la, sell la. Jamono kenn du ko téye ci waxu kese. Déedéet, waxu kese téyewul jamono, téyewul ay nit. Jubadi téyewul ay nit, xam-xam moo koy téye. Nañ xool nag Cheikh Moussa dafa doy sëkk, wax dëgg Yàlla. Dañ bàyyi lu bari ci njàngaleem, bëgg a dund lim ñu neexee. Buñ nee nag xale du doon sëriñ, ñu bari dégguñu ci, wax naa ko ba tàyyi. Dañ bëgg a wax rek ne dañ yàkkamti mbir yi. Garab gu tuuti keppaaram du yaatu de.
déedéet,
Waaw, daa màggagul a tax.
vraiment,
Waaye bu màggee ba àgg fa mu war a àgg, keppaaram dana yaatu lool.
waaw.
Ku tërbiyewu jaar fa nga war a jaar, mel na nga war a mel, àgg fa nga war a àgg. Ah, su boobaa nag balaa sëriñ bi di la seexal, Yàlla lay njëkk a seexal ba noppi. Loolu lañ xamul. Yàlla mooy seexal nit ba noppi, sëriñ bi doon laa seexal. Yàlla bu lay seexal nag daa am mandarga yu muy àndaaleel. Loolu la sëriñ bi gis ci yow door laa seexal.
Bu la sëriñ bi seexalee te Yàlla seexalu la, doo dem fen te doo yóbbu kenn fen.
Da nga bëgg wax ne kon maanaam fu ñuy seexalee dafa teel, loolu nga bëgg a wax.
Daa teel. Waxuma ne nag bu kenn seexal, maanaam lum neex waay rek, ñun xam-xam la ñuy wax, li yoonu nitu Yàlla yi doon la ñuy wax. Lum neex waay nag mën na koo def, mën na koo doxalee, waaye ñun li Cheikh Moussa fi mu jaar ak lim joxe ak ni mu ko joxee ak fa mu jógee ca cosaan nam demee, ñun loolu la ñuy wax. Te ñi bëgg loolu te di ko gëstu, ñooñu la ñuy waxal. Li ci des nag, kum neex sañ naa dundee nu mu ko neexee, ku wóolu sa bopp it fu la neex jaaral. Waaye nag daa am luñ bëgg a wane, te loolu yëpp dafay delluwaat ci li nga ma laaj, mooy nañ sàkku ji xam-xam ci zahir ak ci baatin. Waxuma sax xam-xamu njàng alquran ak xaddis képp, waaye lu mat a xam ci àddina. Imaamu Xazali nee na ilmu kulla shay'in afdalu min jahlihi. Nee na xam lu ne moo gën réere ko. Ñu bari buñ ne jàng sax nag yaakaar nañ ne mooy téere bi rek jeex na, waaye téere yi bari nañ, xam-xam yi bari nañ. Loolu yëpp nag aarif daf koo soxla. Cheikh Moussa mii di sun sëriñ gëstu na ba gëstu li ñu tuddee kiimiyaa u saada. Ay xeetu xam-xam la yu bari Cheikh Moussa amoon ko, xamoon ko, téye woon ko, jëfandikoo ko ba àgg fa mu war a àgg, mel ni mu war a mel nag, daal di ëlbatiku nag woote tawxiid. May waxi ne pour ñu dégg ma, Cheikh Moussa dañ ko fekk mu matal liggéey ba retraité, tool jël piliyaanam teg ko ci taati garabam, añam ak reeram di ko fa fekk ndax joxe na dépense bu yàgg. Yow ngay doomam mbaa ngay sëtam mbaa ngay taalibeem, nga ñëw fekk Cheikh Moussa ci ron garab gi, nga ñëw xëcc sa piliyaan ci ron garab gi te waroon dem liggéey te liggéey woo. Loolee lañ bëgg a wax pour mu leer.
Leer na, leer na, ndaxte booy wax publiquement dafa war a leer ba nga xam ne ñi koy dégg xam li ngay wax lan la.
Ak ça mu ngi noonu. Maanaam fa nga war a liggéey jee waroo faa toog di noppalu te yàkkamti baaxul. Su ko defee nag ëllëg suñ sëriñ si fii ñu yem fa lañ war a tàmbalee jëm ca kanam, te waajal ko tey dafa jot ci jege sëriñ si, ci laaj leen, ci saafonte ak ñoom, ci dëkk ak ñoom, waaye it nag fexe nag dund li ñu xam te yaatal sunu xam-xam. Ndax it suñ sëriñ si Cheikh Moussa daf ñu waxoon ne yeewi nañu, fu leen neex dem leen, képp ku ngeen dajal te la ma leen jox, lam li ma leen won mu jox leen lu ko gën, bàyyi leen ma te topp ko. Maanaam kon Cheikh Moussa yeewi nañu. Su ko defee nag maanaam nit ki dafa war a yaatal xam-xamam. Xam nga ma joxe misaal bu ndaw. Gis nga bi taalibe yi tarbiya, gis nga ni ñuy safee ci Yàlla am xaal, ñu dem ba sax suñu borom di leen may ru'iya, di gis lu sori ci yaqazatan wala manaaman ñuy gis. Boo seetloo bi gaa yi gindee ko dañu taxaw, bañ taxawee la mbir yi taxaw.
Bon, lu waral taxaw bi, lan moo waral taxaw bi ko?
Waaw, parce que naagu ak jàpp ne àgg nga te yow dañ daa tijjil bunt pour ne la jàllal, yow ñu tijjil la bunt bi nga dugg xëcc sa siis toog. Mooy waral ñu bari dañ mel ni lu fay. Kon dama loolu misaal la waat pour wane ne dañ war a dox, maanaam loolu buñ ko seetloo gis ko.
Effectivement.
Kon nag ndekete biñ la gindee ubbi la bunt, ndekete keroog nga gën a war a takkaayu laxasaayu fas yéene nag jaamu Yàlla te jëm ca kanam.
Ak sa cheikh bi, kaddu yi leer na. Xam naa dañuy wàccee kaddu yi ndaxte temps bi amul, da nga war a dox yeneen mission. Dañ lay sant di la gërëm rek, di la ñaanal Yàlla wér ak fan ak bu gudd lool si baaxu Cheikh Moussa, ndaxte missionnaire nga si pays bi. Te itam yaakaar naa ne waxuma nekk ko seet naa mu Massakounda, mais seet naa mu pays bi nga rat na waa Cheikh Moussa, ndaxte ñun dañ lay ndamoo, dañ lay bëggee. Moo tax saa su nekk rek toogoo yow di waxtaan ak yow, loolu wax dëgg Yàlla lu ñu sàkkal bu wér wér wér. Kon sang bi dañ lay bàyyi maanaam wàcce kàddu yi, tàggoo, ñu jox dig daje benn yoon.
Waaw, ñu ngi sant bu baax ci antenne bi ngeen ñu may, ndax lu mu gàtt gàtt jàllale nañ fi dara.
Waay waay,
Sant bu baax, di leen sant. Maa ngi koy wax Alioune saa su ne dañ leen di bàyyi xel. Ñun nag gaawuñ dugg ci dara, Sobuñu itam, waaye fi ñu toog la ñuy toog di xool di yéene, parce que mënuñu. Te it dañu nekk kilifa, meluñ ni ñeneen ñi, ñun dañoo tënk, ñu nekk ci liggéey. Waaye nag ñu ngi gis lu bari, xam lu bari, te yéen am nañ luñ leen yéene, te am na fa ngeen àgg ci pays bi foo xam ne it Yàlla def na, defe naa ku leen di dabate dana jafe. Ah, moo tax dama jàpp ne ñi leen di woo saa su ne sax ku ne war na di yëkkati dara teg ko seen loxo. Ñooñee war nañ daje utal leen ay matériel, ndax ñun bu dee ñun Seydina pays bi lañ, waaye yéen it yéenay journaliste pays bi, ndax yéen a ngi yaatal liggéey bi, muy Argentine, muy Brésil, muy États-Unis, muy Europe ba Chine, fu ne nit ñaa ngi leen di suivre parce que dañu koy wax fu ne nag. Kon loolu nu mu gën a sellee gën a yaatu dafay am solo. Li ci des nag, kàddu yi ñu fi yëkkati matal daa jafe, te ñun dañuy xeetu nit boo xam ne ñi bari liñ gëm ñun gëmuñu ko. Ñun ca kanam la ñuy xool, ñun dëgg la ñuy xool, ñun Cheikh Moussa lañ teg bët. Ba tax na léeg-léeg ñu wax loo xam ne du neex ñu bari, waaye ñun ñooñu gisuñ leen, ñun pays bi lañ gis. Ñun luy jagal pays bi ak lu koy doxal ba tax ba kenn duñu yab ci xam-xam, kenn duñu yab ci wax, kenn duñu yab ci jëf. Sunu dund dëppoog dundu góor Yàlla yi, ndax sunu xam-xam yi dëppoo nañu, sunu dund dëppoog dundu góor Yàlla yee des. Ñun foofu la ñuy waxee. Loolu mooy sunu wax, loolu mooy sunu pas-pas. Léeg-léeg nag nga wax ci loo xam ne nag mën na mel ni dana laal nit ci dara, waaye jubluwuñ ko ci. Pays bi rek la ñuy liggéeyal.
Dëgg dëgg
Ba tax na lépp loo xam ne rek nit dégg na ko ci mu jàpp ne du noona, sunu ñàkk xam-xam la, amaana lu ci manqué it sunu matadi la. Ñu ngi jéggalu ñu ñuy déglu ñëpp, ah, di leen ñaanal ci darajay bés bi.
Amiin amiin.
Li ñu yéene suñu bopp di leen ko yéene, te suñu borom bokk ñu ko defal.
Amiin amiin.
Tey wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sang bi, ñu ngi lay bëggee Seydina Souleymane Sène, di la warmaal bu wér a wér a wér. Wax dëgg Yàlla di jégul na si dérangement bi quoi, ak si woyof gi. Wax dëgg Yàlla, ak tamit réponse yi nu mu exacté.
Ñoo ko bokk.
Ak ni mu leeree. Wax dëgg Yàlla ñu ngi si gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk téléspectateur Ndiamé TV, ni ñu ko leen ko waxee, ñu ngi daloon suñu jëwrin Seydina Souleymane Sène xasaa mu barkeelu si kaddu yi, nekk kaddu yoo xam ne kaddu soññe la, kaddu maanaam bëgg xam-xam la, waaye tam kaddu maanaam soññu ndaw ñi la ngir ñu teg seen tànk si siraatal mustaqiim, waaye ñu sàkku lenn di xam-xam boo xam ni moom mooy xam-xam xam Yàlla. Ku xam Yàlla ku ne yow yaa war a gën, ndaxte Yàlla mooy gën. Kon dëgg-dëgg dañ war a gën a góorgóorlu ngir jéem a doxal tey bi comme ni ko Yàlla bëggee. Kon ñu ngi sant baax, di gërëm baax, di jox benn dage benn yoon.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.